Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wat tamkin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, ku nekk sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi alxalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom mu guddal ak fanam te wéral yaram bi ba mboolem naa li nga xamante ne am na ko ci liggéeyal sëñ bi ci xam-xam ak ci lislaam mu amee ko mu ko bëgg. Di toppal ci nuyoo bi suñu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacké mu Cheikh Mouhamadou Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd ba mboolem naa li nga xamante ne am na ko ci liggéeyal sangam ba mu amee ko mu ko bëgg. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci bis bu màgg bi nga xamante ne moom lañ dëgmal, di guddi Laylatul Israa wal Mi'raaj, muy guddi gi nga xamante ne ci la suñu sang ba sallallahu alayhi wa sallam rañaane woon jëm ci boromam. Waaye tamit di guddi boo xamante ne ci suñu borom tabaaraka wa taala xéewale suñu sang, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil, ñu ko ci fàttaliku, di ko ci ñaan. Mu mel ne dañoo bëggoon rek ñëw ak yéen ci benn jotaay bu tënk rek boo xamante ne dañ ci fàttalikonte ak ci waxtaan ci jikko yi Cheikh Mouhamadou Fadil, borom bis boobu, waaye tamit ak ci jikko yi sangam bu wala jikko yi Cheikh Mamadou Mbacké Fadil. Mu mel ne nag ñoom seen dund moom daanaka lépp rek luñ mën a jàngatee la, seen doxalin, seen lépp. Waaye nag moo tax dañ ci jël lenn rek daal ci jukki ngir ñu mën koo gën a jàpp. Moo tax ñu tànn seen jikko, bu ko defee mu nekk loo xamante ne mooy gën ci lu ñu roy ci nit. Moo tax ñu fas yéene ñëw yéen waxtaan bi. Ñu war cee ànd ak Serigne Mor Lo ak Oustaz Serigne Mouhamad Ndiaye, Serigne Mouhamad Fall, Oustaz Mouhamad Fall, am ngi jégalu. Bu ko defee rek ñu ànd ak dal, may leen ak nopp ngir ñu gën a mën a jàllale seen waxtaan ci ni ñu ko bëggee. Li tax waxtaan bi di am solo mooy day baax ci xeeti mbooloo yoo xamante ne dañ fi tase, rawatina ci mbooloo jullit, rawatina mbooloo ñi nga xamante ne li leen tax a jóg mooy leen rek muy fàttaliku ak suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadil. Kon saa yoo xamante ne dañuy tasee ci xeeti bërëb yu mel ni, day baax ñu waxtaan ak di fàttaliku ci dundu ki nga xamante ne moom la ñuy màggal bis boobu. Ba ki nga xamante ne gan la fi, wala ki nga xamante ne dafay ñëw ngir bis boobu, buy ñibbi am ab yóbbal boo xamante ni dana koy yóbbaale. Muy ngën gi ak yóbbal boo xamante ne nit ki dana ko jëlee ci ak màggal bu mën a doon. Moo tax dina baax bu ñuy waxtaan ñu gën leen a mën a teewlu, daal leen diglu ngir ni ma ko waxee sànq, ñu jàllale seen waxtaan ni ñu ko bëggee. Kon dañuy tàmbale rek, bañ a guddal ndax temps bi mel ne dafa xat. Ñu tàmbale rek daal di wax Serigne Mor Lo, moom bu ñëwee dañuy waxtaan ci dundu Cheikh Mouhamadou Fadil, waaye ci ay jikko yi nga xamante ne mënees na ko roy ci moom. Bu ko defee ñu maas loolu ñu bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci nuyoo bi nga xam ne moom la lislaam tànnal, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ndokkeel baax a baax ci jataay bu am solo bi, bis bu tedd bi nga xam ne bis la bu am solo ci lislaam. Waaye nag loolu tamit di jiital ci nuyoo bi rek xalifatul aam li tariiqatil muriidiyya ak Cheikh Mamadou Mountakha, ñaan su Borom subhaanahu wa taala mu dëgëral ko te yàggal ko. Waaye nag loolu tamit di nuyu Serigne Moussa Mbacké, di ko ziyaara moom mi nga xam ne moo doon toogaayu Cheikh Mamadou Fadal. Waaye nag loolu tamit di ñaanal Yàlla Cheikh Mamadou Fadal fa mu nekk suñu Borom dolli ko ay yiw. Kon mbokk yi, ñu ñëw rek ci waxtaan bu am solo comme ni ko mbokk waxee léegi, muy xayaat Cheikh Mamadou Fadal, muy dundu Cheikh Mamadou Fadal. Xam naa nag lañ ca war a wax lépp du xaj ci waxtu yi, ngir mbokk yi dañoo bëgg rek ñu tënk ko rek ci wàllu lan la ca ëpp solo rek, ndax di Yàlla Cheikh Mamadou Fadal bu neex a waxtaane la. Xanaa képp kuy topp siiraam rek da nga gis ne jikko yi waxtaane ci moom mooy jikko yi nga xam ne moom la lislaam jàngale. Ndax ku nga xam ne mbokk yi, jikko dafay lu am solo. Boo leen xool yonent yi Yàlla yónni woon, mboolem yonent yëpp rek, subhaanahu wa taala ci ay jikko la leen tàggee, benn muy muñ wala muy tawhiid wala yeneen ak yeneen. Boo leen xool ko mel ni yonent Yàlla Ayub, subhaanahu wa taala bu koy tàgg mais waskur abdana Ayyub iz naadaa rabbahu anni massaniya shaytaan, ba ni aaya bi jeexee. Waaye bokk na ci lam ko tàggee mooy inna wajadnaahu saabira ni'mal abdu innahu awwaab. Naka noonu tamit yeneen yonent yi yëpp yëpp yu bare bare, su Borom subhaanahu wa taala ci jikko la leen tàggee. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su Borom la mu wax mooy wa innaka la ala xuluqin azim, wala yaa ngi ci ay jikko yu kawe yu mag a mag. Moo tax mu wax ko innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man de dañ maa yónni ngir ma mottali jikko yi. Léegi Cheikh Mamadou Fadal ci foofu lañ koy dugal, mu doon doomi Seex Ahmadul Xadim. Ginnaaw bi mu ganee jamono ci 1888, daal di jaar mboolem fii doomu soxna yëpp di jaar rek, jàng Alxuraan, jàng xam-xam, yaroo ci kanamu waajuram muy Seex Ahmadul Xadim, mu tarbiya ko comme ni mu tarbiya mboolem ña nekkoon ca keppaar. Ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ab murabbi la woon. Murabbi mooy ab yarkat la woon, dafa ñëwoon nekk ab sayx murabbi, mooy yar nit ki, yar ko ci ay jikko, tarbiya ko, waaye tasfiye ko, tasfiye ko, taxliye ko. Ma ko def naa ne loolu lu am solo la, loo xam ne mission bi Sëriñ Tuubaa joxe woon. Waaye nag loolu sama Fall foofu la jaar, jàng xam-xam, jaar na ci Maam Cerno Ibrahima Faty, nga xam ne waajur la ci moom, ak yeneen sëriñ su baax su fa demee fa la jaar, ñu jàngal ko. Ginnaaw ba xamee ne àgg na mbooleem fi wala jaar na mbooleem fi soxna jaar rek, daa di ginnaaw bi toogee Sëriñ Tuubaa, ginnaaw bi toogee Sëriñ Tuubaa, mu def ay injaazaat yu am solo, muy ay réalisation yu am solo yoo xam ne tari na lam jàngoon, maanaam lam jàngoon moom la tari ci ay melo, ci ay jikko, ci ay doxalin yu am solo. Mu yóbbu yoonu bi sore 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 ci wàllu tasaare ko, ci wàllu maanaam xamim la ko, xamim la ko bare bare. Kon nag ay réalisation rek, Màggal Tuubaa bi nga xam ne ñëpp ñu koy dajaloo fii ci Tuubaa di màggale, laata jamono sama Fadal, kenn ku nekk yaa ngi daan defee fa nga nekkoon. Waaye ci wàllu siyaasa mu daal di koy woote, ñëpp ñu daje Tuubaa. Ndax mbokk yi, ba nga xam ne loolu am na Cercle bu am solo ci am mooy maanaam nit ñi danañ dajaloo te mbokk yi ak jamaatu rahma, maanaam mbooloo mooy doole, danañ dajaloo mën a nekk konte, danañ dajaloo mën a fàttali konte ak yu bare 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 yoo xam ne daf naa ne lu mel noonu réussir na ko ci wàllu tasaare yoonu murid ak dajale yoonu murid. Waaye nag loolu lépp solo ci yoonu murid nga xam ne ab symbole la boo xam ne ab ndénkaane la bu Sëñ Tuubaa bàyyi woon, mooy Masjidul Kubra bi nga xam ne maanaam moo nekk Tuubaa, muy jumaay Tuubaa nga xam ne bokk na ci naaj Sëñ Tuubaa bàyyi woon, Cheikh Mamadou Fadal moo ko àggale ko ci 1963, daal di koy ubbi. Waaye bu ubbi ba pare nekk imaam bi di ci jiite. Mbokk yi, nga xam ne loolu tamit ab réalisation la boo xam ne am na solo lool ci yoonu murid, mooy taxawal jumaa ju am solo nga xam ne Seex Khadim bokk na ci mission mooy kalimatullah hiya al-ulya, mu yëkkati baatu Yàlla. Ba mu nekkee ci biir noonu ya du mës a nekk rek la muy jëkkoo moom taxawal béebu Yàlla. Wala du ko sëñ Saar yooyu naan quartier yi ñëw tasaare jàkka ja, naan ko fii julli amu fi, nee na ñoo naan feeñu ko ne ko daal dana tabax ñaari jumaa ci réew ma. Kon loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moom la Cheikh Fadal dëkkaloon ci wàllu àggale naar boobu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa maanaam amoon. Waaw, bu dee ko xam tamit lu bind ci ay kaamil kenn xamul toll, bind na ay kaamil yu bare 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 bare. Mbokk yi, def naa loolu am solo la ci islam, ndax suñu borom wax ci Alxuraan ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahaafizuun. Ñun Yàlla ñun ñoo wàcce Alxuraan te ñun ñoo koy sàmm. Boo koy sàmm Alxuraan mooy bind gi ñu bind mu fi nekk ba keroog saa di taxaw. Kon booy xool Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu islam, ci wàllu Alxuraan, liggéey bu am solo liggéey na ko ci muy kaamil bi nga xam ne bind ko muy kaamil bare bare. Loolu rek loolu la xam ne li la ci moom. Mu doon ku lewet, ku lewet koo xam ne ku bëri woon, maanaam saa yu mos a am njàqare, saa yu mos a am njàqare boo ñëwee ci moom, dafa ne boo def sa njàqare dana dëpp. Te mbokk yi, ko xam ne mu ko doon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ci Alquran ne yonent bi: fa bimaa rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa izaa azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Mu ne ko yonent bi sallam, lewet gi nga lewet, yërmande gi nga am moo tax sahaaba kiram ñeme la, moo tax sahaaba kiram jege la. Xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi, saa yoo xam ne sahaaba yi daan nañ ñëw ci keppaar, bu ci mosaan am soxla sa kër, da nga yàkkamti dem def ko ba ñëwaat ci keppaar. Nga xam ne saa yoo ko sa moom rek doo jóg di tàggale ko moom. Naka noonu loolu mooy ci ko sànq ab sang dëgg moo la war a def, maanaam ab sang dëgg dafa war a njaboote képp koo xam ne maanaam fréquenté ko rek, yow doo doon doyal si moom, doo doon tàggale ko moom. Kon loolu moo nekkoon jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Cheikh Mamadou Fadal jikko yooyu la doon noonu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lew lew nga xam ne saa yoo xam ne jaxasoo nga moom rek, yow dootoo ko tàggale ko moom, sa jàkkare day dëdd. Soo amee ay jafe-jafe, boo ñëwee mu kap loola, wax la loo xam ne ci kap koy jaare yow ba yow daanaka da ngay fàtte wala sa naqar. Doon tamit ku tabee koo xam ne lépp lu masaana yor rek da koy joxe. Te loolu mbokk yi, tabe dafa am lu so daa dafa lu am solo ci islam. Si borom subhaanahu wa taala mu ngi tagg gaa yi tabe, lépp gaa yi xam dañoo tabe, dañoo nay. Allazina yabxaluuna wa ya'muruuna an-naasa bil-buxli wa yaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlihi wa a'tadnaa lil-kaafiriina azaaban muhiina. Si borom nee na ñi nga xam ne dañoo nay ci xéewal gi leen Yàlla xéewal, waaye lépp ngëneel ak Yàlla, borom nee na ñooñu xaroo naa leen ak mbugal mu métte métte. Kon Cheikh Mamadou Fadal bokk ci ay jikko mooy aw waane la woon, ab tabe la woon boo xam ne daawul denc dara, lépp lu ma am rek jullit bi la ko daan bokkal, waaye naka noonu tamit taalibe bi la ko daan bokkal. Te loolu mbokk yi jikko la yoo xam ne mboolem nit ñu baax ñi jikko jooju lañ amoon. Mu doon ku bëri yërmande, bëri yërmande, doon koo xam ne ku yaatu wala ca way wa, waykat bi way ko way yu am solo mooy ci wàllu ay jikko ak ay baax. Bu doon koo xam ne ci wàllu social ku ci amoon solo la, social mooy wàllu dimbalante ak wàllu maanaam yaatal bi.
Day xool li yóbbu ci ay màkk, maanaam li yóbbu ci ay màkk, kenn xamul lu toll, nga xam ne farata bi nga xam ne juróom ponk ci lislaam, ponk ba ci mujj muy aj Màkka, ñaata la Cheikh Amadou Fadel yóbbu yoo xam ne ñu yóbbu ci ay Màkka, ñu aji ponk yaakaar naa fay la te kon Cheikh Amadou Fadel maanaam ponk boobu duñ ko matal. Kon gis ne maanaam taxaw na taxawaay bu am solo boo xam ne kenn du ko maanaam werante ci wàllu lu mel noonu. Loolu wax tamit ku ubbeekoon la, ku ubbeekoon la ci mboolem alaaqaat, ci ay relation yoo xam ne amoon na ko non seulement ak ci biir réew mi, waaye ci yenn tarixa yi nekk ci réew mi yëpp amoon na ay relation yoo am solo yoo xam ci ay jëflante la. Te mbokk yi, muamala day lu am solo, mooy jëflante, jëflante ak say bokk jullit, ak say bokk dëkkandoo, ak say jegeñaale. Loolu mooy li nga xam ne lislaam da ko santaane, maanaam nit daal nga rafetal jëmee ci say mbokk dëkkaale, jëmee ci say mbokk jegeñaale, jëmee ci say maanaam mboolem koo xam ne yéen a bokk pas-pas. Xam ne Yàlla moom ci Alxuraan ne: yasalunaka maazaa yunfiquun qul maa anfaqtum min xayrin falil waalidayni wal aqrabiin. Wala maanaam bu ñu laajee alal lan moo gën a yey ci wàllu dundal wala ci wàllu jaxasoo, mu ne wax ne li gën a yey daal mooy say waajur, ginnaaw bu jàllee say jegeñaale ak say dëkk wala mel noonu. Ba sama Fall maanaam ci ñu làmboo ci lu am solo mu doon koo xam tamit dafa jaayoon mbiram ci suñu waajur jënd ko ak taalibe. Maanaam moom dafa gisoon ne moom am njureel bi suñu waajur dafa war a jaay jënd ko ak taalibe. Moo tax bokk gerte bu ñu wàccee bi iraada bi iraada, damaa jaay sama njureel jënd ko ak taalibe. Lu masaan am rek ak taalibe moo ko gërëm. Nga xam ne man ñi fi nekkoon suñu waa daa leen yar ci sees bi nekkoon, boo defoon ku mel ne sama Fall ak si Moustapha ak mel noonu, dañoo summeekoon ñoom it ak seen laxasaay di tarbiyu comme ni mu Seex Sow nekkoon di tarbiyu. Nga xam ñoom dañoo liggéey Sëñ Tuubaa, gis na ñoom dañoo liggéey ba am ngërëmam, moo tax ñu liggéeyal ko balaa am ngërëmam, Sëñ Tuubaa gërëm leen, maanaam seexal leen ñu am mboolem manazil yi nga xam ne moom la ñoo fi nekkoon am. Kon ci wàllu ak taalibe da gis ne kenn ëppale wu ko woon, ñoom dafa jaay mu leen jënde ko ak taalibe. Loolu koo xam ne ku amoon ak wilaaya, amoon ak wilaaya lool, jubóog boromam. Saa yoo xam ne njàqare amaan na, amoon na ci taalibe yi wala ci biir su misaal ñëw ci moom, bu ñu ko jàmbatee, da ngay gis ne solution dana am. Mooy saa yoo xamee ne ñaan na boromam rek, boromam da ngay wuyu. Ba amoon ijaaba, ba amoon ijaaba ci Yàlla, lu mosaan ñaan boromam subhaanahu wa taala, da ngay gis boromam may ko. Waaye su mbokk yi loolu dafa xëy xëy am ko, te dafa nekkoon koo xam ne dafa jaamu Yàlla, liggéeyal Yàlla, liggéeyal boromam balaa ngërëmal Yàlla, liggéeyal waajuram Seex Xaadim balaa ngërëmam. Loolu taxoon mu am loolu. Kon nga gis ne kon naka ci lépp loo xam ne nit ki am na ko rek, du caagi ne mu tëdd di nelaw wala mu toog am ko, waaye faaw mu jaayante ko ba Yàlla defal ko loolu. Moom suñu borom ko ci benn téere daal fa daxatan wa raxatan yusra shamsul abad an yakun yusra. Nee na loxoy kese ak ñoom lay daal ku gënal mukk boo xam ne danaa am lu bëgg, danaa bëgg dara. Wala mooy ba xañal kat bi taksibul maali wa man talabal ula sëfra yaani kem ci laay nit ki coonaam rek lay fàggoo ay mayam, lay fàggoo ay koom. Talabul majdi suma kalaam layla ala mu'min ala maqta su kullu xaal. Nee na saa yoo xam ne nit dangaa bëgg tedd nga te yow nanguwoo sonn, nee na yaa ngi xemmem loo sa bakkan lu jomb a jomb jomb. Kon Cheikh Amadou Fadel ci wàllu jaamu Yàlla, jaamu ko ci Yàlla bu mag a mag la woon, boo xam ne li Yàlla ku ñëwoon ak tumurànke, koo xam ne ku dëddul àddina, ku dëddul àddina, koo xam ne soxla ko dara ci àddina lu dul rek mission bi nga xam ne maanaam moom la ko Yàlla bindee ak si loolu subhaanahu wa taala àddina bi dañu koy indi ngir ñu nekk ay kuutaayam ci kaw suuf. Kon bu sàkk àddina dafa am malayka yi ne danaa sàkk ku ma wuutu ci kaw suuf muy Aadama. Aadama moom mbokk yi ak ay sëtam, li tax Yàlla indi leen mooy ñu taxaw ci taxawaayu suñu Borom subhaanahu wa taala ci wàllu def lu leen digal, bàyyi leen tere, ba keroog ñu soog Yàlla jëlee leen fi ëllëg, ñu taxaw rendre compte suñu Borom subhaanahu wa taala, mu fay leen ak yiw. Wala mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Léegi Cheikh Amadou Fadel loolu la xamoon, te loolu mbokk yi mu ngi ko doon ne ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ne ko yow ndax bëgg nga falu buur wala nga falu roi wala yu mel noonu, Dafa naan lan laay doyee àdduna lu dul rek aji dox yoo xam ne dafa dem ba sonn rek toog ak garab di noppalu ngir mën a dalu rek waat lan laay doyee àddina. Kon nga gis ne mboolem saalihiin mboolem ñu daal lépp rek seen mission ci àddina moo doon jëfe li Yàlla sant, waaye nag bàyyi li Yàlla tere. Kon Cheikh Mouhamadou Fadel, mbokk yi, ci loolu la nekkoon. Bisam dellu si muy Kazu Rajab, mu gane ci jamono dëppoo Rajab di weeru mag mag boo xam ne am na symbole ci islam, di weer boo xam ne lépp solo ci islam mu julli ci la ko yonent sallam jëlee asamaan indi ko ci kaw suuf. Julli, mbokk yi, ginnaaw baatu seede yi, julli moo ci topp. Kon yonent salaam ci weer la rañaane woon dem asamaan te borom subhanahu wa taala, mu jot ko julli mu indi ko. Loolu moo dëppoo gane jamono Cheikh Modou Fadal. Nga gis na kon loolu, mbokk yi, nga xam ne du asaar. Kon loolu war na ko fàttaliku tamit ci bis bi, gëm na ne xam bàyyi xel ne weer wi tamit, mbokk yi, ci la julli bi nga xam ne maanaam ginnaaw ñu julli lislaam moo ci topp ci wàllu li war ko taxawal ci weer bi la ñëw, ci weer bi la wàcc. Loolu tamit ñoo ko ci bàyyi baax a baax. Kon daal lu ñu dee jàngat daal ci en résumé ci ñun sama Fadal, dañu gis ne ku mën roy la ci wàllu ay jikko, ci wàllu lewet, ci wàllu tabe, ci wàllu yërmande, ci wàllu ak taalibe, ci wàllu yu bare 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 yoo xam ne bu ñu doon lim dañuy fanaan. Xam naa kon ngir gàttal rek ci wàllu ñu tëjee waxtaan bi, loolu rek lañ ci woon ci ay jàngat. Di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala mu defal dégg ak topp. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Oustaz Sëñ Mahamad Fall ba defee mu ñëw jaaral ci tomb, maanaam ay jikko yoo xamante ne suñu sëriñ suñu Maam Mor Fadel rahimahullah radiyallahu anhu janna firdaws, ay jikko yoo xamante ne yu nekkoon ci moom rek, waaye ñu mën a jàngate moom. Bu defee ñu may ko nopp, ñu ñëw daal jaar ci thème boobu, jukki ñu ci lees loo xamante ne mënees na ci jëriñ. Bu ko defee suñu soxna ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñu ngi sant suñu Borom bu baax ci jataay bu tedd bii, ci jataay xam-xam. Ñu koy defee ci këru xam-xam, ci dëkku xam-xam, waaye ci wenn weer woo xam ne dafa bokk ak ashurul hurum, muy Rajab, di weer wu tedd, ndax doy na ko tedd la rek mooy julli bi nga xam ne ginnaaw ñaari baati seede yi moo gën a màgg ci ponk lislaam yi. Ci weer Rajab bi la ko suñu Borom faratal ci jullit yi, jaare ko Seydina Muhammad sallam ci guddi 27. Moom la ñuy di Alxuraan naan: subhaana allazi asraa bi abdihi laylan minal masjidil haraam ilal masjidil aqsaa allazi baaraknaa hawlahu, aaya ba jeex. Yàlla defal ci suñu jàmbaar yi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Fadil, di kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa, tey ko ràññiku ci guddi googu la suñu Borom defal xusuusiya mu gane ci àdduna. Kon loolu doy na sëkk Sëriñ Fallou ngëneel muy gane àdduna bi gane àdduna ci guddi gi nga xam ne ci la Yàlla faratal julli ci sallam, muy al Israa wal Mi'raaj. Kon guddi googu ñu delloo si woon kon fàttali. Kon dafa mel ni waxtaani Sëriñ Fallou mooy waxtaani Sëriñ Maam Mor rek, ndax woykat arab dafa wax ni: bi abiihi iqtadaa Aliyyun fil karam wa man yushaabihu abahu fama zalam. Ali dafa nekkoon ab tab, dañuy joxe misaal ci moom ci ak tab. Li nag Ali yi bàyyam la roy ci tab boobu. Waykat bi képp ku dul sa baay doo ñëw. Kon waxtaani Sëriñ Fallou mooy waxtaani Sëriñ Maam Mor. Te koo xam dara ci dul Sëriñ Fallou, xam dara ci dul Sëriñ Maam Mor, di nga xam ne Sëriñ Maam Mor mooy Sëriñ Fallou, waaye Sëriñ Fallou mooy Sëriñ Maam Mor. Loolu yaakaar naa ni foo ko wax, ñi koy dégg dinañ xam ne lu wér la, ñi ko dund tamit dinañ xam ne lu wér la. Kon Sëriñ Maam Mor moomu lañu bëgg a tënk tuuti rek, ndax waxtaani Sëriñ Maam Mor xajul ci jotaay bi, xajul ci guddi, kon dañ ciy tënk rek. Sëriñ Maam Mor mi ngi gane àdduna fii ci Touba ci 1953, dëppoo 1372, 1373, ci barabu sell ba nga xam ne mooy kër Sëriñ Fallou di jàkkaarloo jumaa ji, Grande Mosquée. Fa la Sëriñ Maam Mor gane àdduna 1953.
Sëñ Maam Mor bu ñu demee mat jàng Alxuraanul Kariim, Cheikh Modou Fall jébbal ko mbokkam muy wax sëñ Askan bi ñëpp xam ci jumaa ji, muy borom xam-xam di jàngalekat bu mag. Sëñ As Jaxate moom moo ko jàngal Alxuraanul Kariim ba mu wàcc ko, mokkal ko, bind ko, waaye moo ko jàngal tamit téere xam-xam yi nga xam ni ku ko jàng te dégg ko luñ la laaj ci diine doo ko ci réer, muy téere Sëriñ Tuubaa bi, waaye ak yeneen téere yoo xam ne yeneen mag ñoo ko bind. Sëñ As moo jàngal sëñ Maam Mor Alxuraan, waaye moo ko jàngal xam-xam. Kon sëñ Maam Mor jàngal lépp génn Tuubaa. La waral loolu mooy sëñ As boobu dafa am ñeneen ñu ci daara yi ñoo xam ne dafa bëggoon a xaar bañ bind seeni kaamil ba pare, mu boole leen sëñ Maam Mor dem ci sëñ Fallu jébbal ko ko muy génn jébbal. Waaye Yàlla dogal balaa ñoo ñaan pare sëñ Fallu muy boroomam. Looloo waral ndeysaan sëñ As mu dul jébbal sëñ Fallu kaamil sëñ Maam Mor bi, waaye ginnaaw bi la jébbal ki nga xam ne mooy magam doon xaritam muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Fallu sëñ Modou Bousso Dieng. Kon kaamil yooyu moom la ko sëñ As jébbal. Sëñ Modou Bousso Dieng ku ne xamul relation ak sëñ Maam Mor, jàppul woon sëñ Maam Mor rek sax, waaye dafa amoon ci moom cofeel ba daanaka doom la ko jàppoon. Waaye sëñ Maam Mor ku ne xamul ne cofeel bi am ci mboolem njabootu sëñ Fallu bi, waaye sëñ Mouhamadou Moustapha Fallu doon ci gën a ràññeeku. Loolu day sëkkal firnde mooy ki nga xam ne mooy ab taawam sëñ Moustapha mi ci biir, sëñ Moustapha Fall la ko tuddee, moom la ko tuddee. Te nit dañoo wax ne boo ko tuddee doom boo ne bëgg naa ko, ñëpp dañ xam loolu la bëgg. Kon tuddee gi tuddee sëñ Moustapha Fall mi taawam rek doy na sëkk firnde ci sëñ Maam Mor di doomu sëñ Mor Dieng. Diggante la woon boo xam ne nii ne samedi dimanche bis doxu fa. Sëñ Maam Mor bi mu sàkkoo li muy sàkku ci xam-xam ba li doomi soxna di xam mu xam ko, yitteem yëpp mooy daal di sóobu ci jàngale, taxawal ay géewu xam-xam. Ku xamul sëñ Maam Mor xam ne yitteem yëpp xam-xam la woon. Këram bii nga xam ne mooy Ngaabu Ndaw, géewu xam-xam bi nga xam ne moo fi amoon, moom ci boppam da daan toog fii ci mbaar mi di jàngaleel boppam, waaye teg ci doom bi ñoo sëñ bi Mbàkke moom it nekk jàngale moomu, waaye ak beneen mbokkam bu ñuy wax sëñ Abdul Ahad Mbàkke moom it mu nekk jàngale bi. Li tax kër gi di këru xam-xam yi firnde ji leer na, ndax boo xoolee mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa rawatina ak waa kër Sëriñ Mamadou Fadil, néew na nga ñëw ci kër gi te fekk ko fi mu ne ci doomi sëtu Sëriñ Fall la, moo xam muy doomi Sëriñ Jiili ma nga xam ne ku ne xam ne diggam ak Sëriñ Maam Mor, wala muy doomi Sëriñ Xalil, wala muy doomi kenn ci njabootu Sëriñ Fallu. Waaye yemul ci ñoom, waaye ñeneen doomi Sëriñ Tuubaa yi tamit seen sët yi fii ci kër gi bari na ñoo xam ni fi lañ doon jàngee xam-xam. Lu waral loolu mooy sëñ Maam Mor bëgg gi bëgg xam-xam ak bëgg gi bëgg diine ak am gi amul taalibe ak doon gi doon am yarkat moo tax bokk yëpp doyloo ko. Ndax nit boo ko joxee sa doom ngir mu jàngal ko yar ko, daa fekk mu doy la, waaye ku la doyul doo ko jox sa doom. Kon fii ku ne xam ne lu bari ci njaboot Sëriñ Tuubaa yi, muy sët Sëriñ Tuubaa yi, fii ci kër gi lañ leen joxe woon ngir lan ngir sëñ Maam Mor da leen a doy ci diine, doy leen ci xam-xam, doy leen ci taalibe, doy leen ci ko rafet. Ñooñu nga xam ne ñooy njaboot boobu tamit, ginnaaw bi fi jógee, ku fi jógee ba dellu si kër bàyyi, keroog ngay gën a bëgg kër sëñ Maam Mor. Lu waral loolu? Ndax sëñ Maam Mor day nekk ak yow nekk woo xam ne da lay nawloo, nekk ak yow ci jikko rafet. Bu boo fi jógee ba dellu si kër bàyyi sax doo wéet ci kër gi, ngir daa dem kër gi sax wala dem si kër bàyyi ngir nekk ñu rafet li nga xam ne sëñ Maam Mor nekkoon na ko yow. Kon sëñ Maam Mor ab yarkat la woon, ab jàngalekat la woon, waaye nit ku amaloon société bi bokk njariñ la woon, waaye ku amaloon tariixal muridiyya njariñ la woon. Ndax tariixal muridiyya kat boo ko tuddee xam-xam la ci jiital. Ndax Sëriñ Tuubaa bi mu sañcee Tuubaa li ci njëkk a ñaan mooy waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi. Dafa ñaan borom ne ko maa ngi lay ñaan ci sax dàkk Tuubaa nga def ko muy barabu xam-xam, waaye nga def ko muy barab bu ñuy xalaate Yàlla, waaye nga def ko muy barab bu ñuy dégg diine. Kon ñaan boobu Sëriñ Tuubaa ñaanoon, sëñ Maam Mor bokk ci Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni dëggal na ñaan boobu, ndax dundam yëpp ci xam-xam la ko, xam-xam rek moo ko ñor. Ba ku borom xam-xam sax bu la gisee lu la yemale tamit. Loolu moo waral sax diggam ak sama baay seenu xaritoo ba man mii loolu mooy sama daanaka nekk ci kër gi.
Kër gi ak sama kër baay yoon képp ngir moom sama baay bi ko bëgg ak bëgg muy xam-xam. Loolu yaakaar naa ni boo ko waxee ñëpp xam ne loolu. Kon sëñ Maam Mor jàngalekat la woon, yarkat la woon, ku rafet ay jikko la woon. Li mu formé ci ay nit yoo xam ne tey ay borom xam-xam lañu leen ak wér lañu, dañoo ba ñu ko jàngale ab lim la, waaye li sos ay daara boo ko doon xool ab lim la, waaye boo ñëwee fa jaamu Yàlla sëñ Maam Mor war na ci meloon, jaamukatu Yàlla bu mag la woon. Loolu dañuy firnde ay jumaa yu taxawal, jumaa yi Ndaamaatu benn la ci. Bu ñëwee ci wàllu social muy dimbali koo tamit, sëñ Maam Mor mën nañoo wax ñi gën a tabe ci wàllu Sëriñ Fallu, sëñ Maam Mor ca bokk. Ñi gën a tabe ci wàllu Sëriñ Fallu, sëñ Maam Mor ca bokk. Te loolu man jàpp naa dama ko dund. Li arab yi wax walaay nag du ko solo nit nga ko dund bu la ko nettee lu la ca wax nit bu lay wax mu gën a sëñ Maam Mor daana toog ci saal bi di joxe li ñu yor ba mu jeex, mu am kerse ngir toog ci mbaar mi ñoo xam ne ñu ñëw sàkku ndimbal, day tax buntu bee ci ginnaaw fa la ñu ubbi mu jaaree ko ci oto bi. Loolu man dama ko fekk ba tey nga xam ne joxe li yor ba mu jeex ngir génn di jaar ci buntu mag bu fekk ay ñu toog ay sax ñoo xam ne boo yaakaaroon te li yoroon jeex na, da koy jaare mu jaar ci buntu boor ba oto bi jaar mu dem. Sëñ Maam Mor daan maye bay leb di maye, loolu yaakaar naa ci la def. Mos a am compte banque boo xam ne nga fekk 1000 francs francs lépp lu ko gis ne da koy joxe, xaaraat Yàlla boo déggee bu ñëwee mu joxe noonu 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 moo ñu ko wax. Waaye sëñ Maam Mor bu ñëwee ci wàllu liggéey, ku ne xam na ni tool yi ca Touba bokk yóbbu na fa ay dongay tarbiya yoo xam ne dafa daan bay dugub, di fa bay gerte, di fa bay ñebbe. Te loolu lépp bu saa ñëw daa ko jël rëkk ko ci ay magasin comme ni ko ñenn ñi def. Déedéet, day jël lépp xool yi nga xam ne ay néew doole mu delloo leen ko, lenn li mu delloo ko ci biir bokk Mbàkke Mbàkke yi ngir feddi la ko ak bokk, waaye lenn li mu delloo ko ñi nga xam ne ay néew doole la. Kon bu ñëwee ci wàllu liggéey tamit, sëñ Maam Mor ci nekk jàngalekat bu mag boo xam ni diine dafa digle ku liggéey ngir sàmm sa ngor, waaye ngir mën cee dimbali koo xam ni moom la def. Waaye bu ñëwee ci taalibe, sëñ Maam Mor exemple la ci boo xam ni kenn mënu ko daj ak taalibe. Loolu mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa bi seereel nañ ko ko, mu ñuy bokk ci Sëñ Fallu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ay waajuram, tàmbale Sëriñ Abdul Ahad ñëw Sëriñ Saliou. Ku ne xam ne Sëriñ Saliou bu fokkoon sëñ Maam Mor ku ko bëggoon la, confié woon na ko yu bari ci yoo xam ne yu ko doon doxal loola ci wàllu diine, waaye ci wàllu tariixa bi. Waaye ku ne xam ne ni tiitu bi gën a rëy tiitu yëpp sëñ Maam Mor amoon ko, muy tiitu bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa yëpp, ndax Sëriñ Tuubaa dañuy kanzil kitaab wal hadiis wal adab laa jam'u fiddati wala jam'u zahab. Sëriñ Tuubaa nee na sama denc, sama koor mooy alxuraan ak diine ak i teggin. Sëñ Maam Mor nag bokk ci nga xam ne su borom da koo baaxee li Sëriñ Tuubaa doon yóbbu muy alxuraan, sëñ Maam Mor Yàlla dégg ko alxuraan ci xilaafa kan, ci xilaafa sëñ Si Mouhamadou Mokhtar. Sëñ Si Mokhtar jël lépp loo xam ne mooy njàng alxuraan fii ci biir Tuubaa wala fu Tuubaa ci ay yoonu murid, si Mokhtar doy la sëñ Maam Mor dégg ko. Te ku ne xamoon ne sëñ Si Mokhtar baat ak fa mu toll woon. Kon jékkiwul jékki rek jox ko sëñ Maam Mor, waaye dafa xam ni sëñ Maam Mor bëgg alxuraan bàyyiwul ko dara, waaye xam man bi ko man ak yittewoo bi ko yittewoo moo waral sëñ Si Mokhtar jëloon daara alxuraan yëpp jël ko sëñ Maam Mor. Mboolem sëriñ daara yi tamit keroog bi sëriñ Maam Mor Yàlla dogal wàcc liggéey, sëriñ daara boo ci dajee daanaka du ma la wax ak jooy ngir lan, ngir taxawu ngir naan taxawu ci seeni dépense, ci seeni ordonnance, ci fu ci waaye nekk ci ak jaaxle, ci fu ci waaye mën a nekk, yitteem yëpp yëpp moo doon sëriñ daara yi nekk à l'aise, kenn ku nekk am loo xam ne ko mën a yóbbu sa kër, ci mën a sukkandiku dund ba mën a jàngal doomu alxuraan. Kon sëñ Maam Mor loolu moo ko may sëriñ Maam Mor alxuraan sax ngay dégg loolu, sëriñ Maam Mor alxuraan naa loolu moom doy sëkk aw kat, waaye loolu la jiite. Te keroog bi Yàlla dogal ñu ànd bu ñëw ca barab ba di nga gis ni sëñ Maam Mor te lii mu am doon doon sëñ Fallu rek may ko ko, waaye doon doon sëñ Tuubaa rek may ko ko, waaye doxinam war na ci diine, bëgg alxuraan, bëgg xam-xam, jokk ak bokk moo waral sëñ Maam Mor am loolu. Bu ñëwee ci wàllu ak bokk, ku ne xam ne sëñ Maam Mor royukaay la ci woon. Mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa ci seen ci ko tegoon, comme ni ngeen ko waxee léegi, mooy ñu ci bari jëloon nañ seen njaboot dénk ko sëñ Maam Mor Ngir doyloo bu ko doyloo ci diine ak xam-xam ak jikko rafet. Waaye waa kër Sëñ Mouhamadou Fall moom ñoom ñëpp tàmbalee Sëñ Moustapha Fall moom wax ba ci gën a néew ak ci Sëñ Fallu, ñoom ñëpp sëñ Maam Mor Sëñ Fallu la ko jàppoo, doyloo ko ci lépp. Sëñ Abdou Fatah, gis naa benn vidéo boo xam ni sëñ Maam Mor da koo fekk ci benn jataay mbooloo boo xam ni da doon waxtaan ak ñoom. Moo ne dënn Sëñ Abdou Fatah dafa aalu daal di ne ñëpp daal na Sëñ Fallu ñëw daal di jooy. Sëñ Maam Mor loolu vidéo bi def naa ñu bari gis nañ Sëñ Abdou Fatah ne ñëpp daal ak Sëñ Fallu aussi daal di aalam jël ko sëñ Maam Mor daal di sëñ bi kaw ndeysaan. Vidéo bi ginnaaw bi nelawee gis nañ ko. Kon sëñ Maam Mor daal bu doon waxtaan ci moom mën nañu leen di fanaan lépp loo xam ne makaarimul axlaaq lu jikko rafet, yërmande, tabe, am diine, bëgg xam-xam, bëgg Sëriñ Tuubaa, doon ab yarkat, doon ab liggéeykat, macha Allah, doon ko maandu, lépp daje sëñ Maam Mor. Kon sëñ Maam Mor bu doon wax ci moom du jeex. Wax nañ ne taxaw na ay jumaa, ay daara yi taxaw ëpp na ay téeméeri daara. Li mu formé ci ay nit yoo xam tey ay borom xam-xam ñu mën a jàngale fu nekk fii ci biir kër gi ak yeneen daara yoo xam ne ay borom xam-xam la fekk ñu jàngale mëne si ko. Yàlla dogal na xëy na àdduna képp ku kaa def la nga yéene lépp, waaye sëñ Maam Mor boole leen def lu baax matul asaka sax ci li nga xam ne moom la yéene woon. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Moustapha Mbacke bi nga xam ne tey moo toogee jataayam ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha, barke sëñ Abo bi nga xam ni mooy kilifa kër sëñ Fallou. Lépp lu sëñ Maam Mor yéene woon ci ay naal te ñu ko yeggale, Yàlla na ko Yàlla yeggale ci sëñ Moustapha ak ay rakam, ndax ñoom ñëpp sëñ Maam Mor teg na leen ci yoon, jàngal na leen, yar na leen. Te man ñi ñëw ci kër gi jaxasoo ñoom, xam naa ni kenn ku ci nekk ci ñoom ak lu ay atam néew néew néew, boo jaxasoo moom di nga fekk ñu jikko rafet yoo xam ni di nga xam ni kii jëm sëñ Maam Mor ko sëñ Maam Mor du yaakaar naa li may wax moom ñëpp xam nañ ko, man dama ko gën a xam bu baax ak dama ñëw ci kër gi. Kon ñu ngi ñaan sëñ Moustapha mu yàgg ba naa leen sëñ Maam Mor naa loolu yëpp lu ci ëpp mu àggale ko ci barke Cheikh Khadim. Sëñ Maam Mor ndeysaan mi ngi ñu bett ci 2021 ci weeru Tabaski, ci la Yàlla dogal ñëwee ak dogalam ci moom mu wuy boroomam, waaye bàyyi na fi ndono ak héritage boo xam ni baat bi du fay, ndax bàyyi na fi daaray xam-xam, bàyyi na fi ay daaray alquran, bàyyi na fi ay nit yu defar formé leen ci xam-xam ak jikko yu rafet, waaye bàyyi na fi ay tool yu ñuy bay di ko jëriñoo, waaye bàyyi na fi ay juma ak jàkka yoo xam ni dañ koy jaamu Yàlla. Kon sëñ Maam Mor moom mi ngi bokk ci Yàlla yi ci alquran di wax ni minal mu'minina rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantaziru wa maa baddalu tabdiila. Sëñ Maam Mor moom bokk na ci Yàlla ci aaya boobu. Nee na góor Yàlla yi nga xam ne li Yàlla warloo woon, li warloo woon seen borom def nañ ko, maanaam seen mission réussir ko, sëñ Maam Mor ci la bokk. Nee na am na ci góor Yàlla yoo xam ne dañ wëlaloon doole mag muy mission bi tax wàcc doomu aadama ci kaw suuf mooy jaamu ko, sellal ko, jeex ci ak baax. Sëñ Maam Mor moom bokk na ci ñoom Yàlla ci aaya boobu. Kon ñu ngi koy ñaanal. Ci barke guddi bi ñu dugg, muy guddi 27 di suba di guddi julli wàccoon, suñu borom yéegal ko ci àjjana ay kowe te ñu bokk ci njaboot bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, suñu Cheikh Omar, waxtaan bi kaw na lool te it mel na ni tegu na ci xam-xam, waaye it matale na lool. Balaa ñoo tëj rek ñu woo Sëriñ Mouhamed Ndiaye, bu ko defee nga wax ci kàddu daayira Tawfekh ngir leeral ak lan moo tax a jóg maanaam exposition bi, maanaam bi nga xamante ni jàkkaarloo moom ni moom bi ñëwee dinañ def ay leeral wax maanaam lan moo ko tax a jóg ak it li ci aju. Bu ko defee Sëriñ Mouhamed Ndiaye, bu fekkee moom ñu ma lay xool. Xam nga ay taamu ngir def ci wàllu exposition bi ci ndigalu Sëriñ Moustapha ibn Cheikh Mamadou Mbacké ibn Cheikh Mamadou Fadal ci wàccaay Kazu Rajab bi ñu nekk. Nga xam ne xalaat bi lépp mu ngi jógee ci coobare Sëriñ Moustapha Mbacké ibn Sëriñ Mamour.
Mu amoon ci nag jubluwaayu xam ne ci jiital ci Sëriñ Fallu, jiital Sëriñ Fallu ngir mën a gën a xamaat jëmm jooju, lenn ci dundam ak itam ay jëf yi nga xam ne nii jëf na ci yoonu murit. Waaye ak itam ñu xam itam ki nga xam ne mooy borom kër gi di Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Fadal, nga xam ne kenn la ci yoon wi, kenn la ci yoonu murit. Ñu ko kilifa gi doon leeral sànq, mu doon koo xam ne nii ab bànqaas bu am solo la ci yoonu islam, waaye itam ab bànqaas bu am solo la ci yoonu murit. Tey jii suñu doom di ko ñaanal suñu borom gën ko yëkkati ci kawam. Nga xam ne ñaari jëmm yooyu moom moo taxoon ñu amal exposition bi. Ci biir exposition bi nag xamle nañ ci gane àdduna ak itam ban école la kilifa yu baax yooyu soxee ko. Te itam xamle nañ ci maanaam fan la jaar ci njàng mi, lan la leen jàngal ak fan la jaar ci njàng mi, kàddu yooyu ci biir mel noonu. Te itam dañuy bàyyi ci loolu itam yaatal nañ ci lu jëm ci seen jëf ci yoonu murit ba tax na gën leen mën a ràññee ku ci mel ne Sëñ Fallu, jëf yi nga xam ne jëf na ko muy lu ci mel ni àggale jumaa ji nga xam ne jëf yu mag la, ak itam woote Magal Tuubaa bi fii, jëf yu mag la yoo xam ne nii tax na ñu gën koo ràññee lool ci yoonu murit. Sëñ Mamour itam jëf yi nga xam ne itam jëf na ko ci yoonu murit ba tax ñu gën koo ràññee itam, loolu yëpp yaatal nañ ko ci biir exposition bi. Bu noppee ci loolu itam dem nañ ci relation yi nga xam ne nii moom lañu daan jëflante ak kilifa yi nga xam ne mooy kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit bi, ak leeral itam jëflante yi nga xam ne jëflante yu rafet la yoo xam ne doon nañ ko am itam ci ñi nga xam ne nekkuñ ci yoon wi, nga xam ne na ko jëwriñ bi waxee sànq, jëflante la yoo xam ne nii dañ koo laloon rek ci doomu aadama, mbokk doomu aadama ñu ci doxal. Loolu itam leeral nañ ko ci biir exposition bi. Waaye itam leeral nañ ci lu jëm ci seen dund, ndax kenn ku nekk xam na ne Sëñ Fallu bindkat la woon boo xam ne nii bu xarañ woon lool sax. Waaw, bind na ay xasida yu yaatu yaatu yaatu. Moom itam dikk nañ ci xasida yooyu, exposé ko, leeral nan kañ la ko bind ak lu tax mu bind ko. Ku ci mel ni Sëñ Mamoor itam dikk nañ ci yu mel noonu, leeral ci xasida yi mu bind nga xam ne itam bindkat la woon moom itam, bind yu am solo lu ci mel ni xasida yi nga xam ne bi jëm na ci soññee xam-xam ak importance bi nga xam ne am ci mbokk ci taalibe yi, ak itam ku lay sàkku am ay taxawaay la war a am.
Dégg nga ko de.
Loolu itam leeral na ko baax a baax ci xasida yi ci soññee ak yeneen xasida yoo xam ne itam def na ko ci exposition bi.
Dégg nga ko de.
Bu ñu jógee ci loolu itam dem nañ ci jëf yi nga xam ne jëf nañ ko ngir mu dem ci doomu aadama yi di ko jariñ, ndax comme ni ko kilifa yi leeralee sax, muy jëf yu leen gën a ñor ak yooyu ñaari jëmm yooyu muy Sëñ Fallu ak Sëñ Mamoor, nga xam ne seen dund bu koy tënkee maanaam daa méngoo lool, daa dëppoo. Jëf yu jëf jëfam rek ngay gis ne maanaam benn jëf ji la moom la si Mamoor ñëwaat jëfaat, nga xam ne soriwul dara. Moo tax li nga xam ne mooy thème yi dañ koo centré ci loolu. Loo dikk ci kii rek mën nga koo dikkiwaat ci keneen. Loolu ngir wane rek seen méngoo bi nga xam ne moom lañ méngoo ak itam seen jikko yi nga xam ne nii moom lañ sàmmoo woon. Ba ñëw nañ ci mbind yi itam ak ci bind yi nga xam ne bind bu am solo la ngir jëm ci mbokk taalibe yi ngir gën a ñoŋal seen dund ak itam di gën a leen a jariñ ci àdduna ak yooyu. Daanaka tënk li ma tënk rek li nga xam ne moo jëm ci exposé bi, leeral na ci taxawaay bi nga xam ne am ci yoon wi ak itam ci réew mi nga xam ne moom lañ nekk, ak itam relation yi nga xam ne doon nañ ko am itam ci biir tarixa murid yi ak itam li nga xam ne mooy yoonu lislaam rek. Waaw, daanaka loolu daal mooy nekkoon exposition bi nga xam ne moom lañ amaloon, nga xam ne point yooyu rek moom lañ ci jukki. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, lii ab tàmbali la, nga xam ne bi mooy première édition ci mbirum Sëñ Moustapha ñu def exposition bi jëm ci dund ak jëf yu Sëñ Fallu ak dundam jëfu Sëñ Maam Mor Jaara ak Sëñ Modou Fadal. Lépp rek ngir tënku ci ngir mën a xamaat Ngeen xam ne gën leen a kawe, ndax loolu rek moom la ci sax ñu xam la fa ñëwoon ñu fexe ba lépp koy def ak suñu daal ngeen koy mën a mën taw. Kon dañu ñaan sëñ bi ñu ko ñu dimbali moo xam ne lépp lu ñu tuuti rek su doon tey sëñ bi nangu na ko te boobu yëpp ñu jàllale ko responsable bi def ko mag bi donc loolu lañ doon kon dañuy jégalu bu baax a baax ci kàddu bi, di leen sant bu baax a baax, jërëjëf. Macha Allah, sëñ Mouhamed Ndiaye, kàddu yi rafet na lool te it macha Allah wax nga li nga xamante ne mooy jubluwaayu exposition bi, leeral nga ci lenn rek ngir ñi nga xamante ne am nañ yéene xool ko bu demee ci biir exposition bi daal koy fekk lépp. Bu ko defee day mel ne exposition am na njëriñ ci moo tax ci jotaay ci tax na jotaay bi ak xeetu ndaje yu mel nii, ndax dañuy wax ne wala man arraxa waliyyun faka annama ahyaa. Muy arab yi faral di wax ne ab waliyu, maanaam boo ko bindalee ab téere, dafa mel ne da koo dundal, maanaam ab waliyu bu faatu, boo ko bindalee ab téere ak boo xam ne day wax ay jaar-jaar, day mel ne ñu ba tey. Te loolu réalité feeñal na ko, ndax si bu mag bi ak mag ñu baax ñi, boo xoolee boo gis rek mën a wax ci moom. Loolu li ko waral mooy bind gi bind ci ñoom, waaye bu bindoon ci ñoom xëy na kenn mën ko bind, kenn mën ko bind. Kon loolu day mel ne ñu ngi dund ba tey. Léegi kon loolu dana am njëriñ ci xeetu bërëb yi wala xeetu ndaje yu mel nii, ñu ci def ay exposition yi mel nii, rawatina di ko jëmale ci nit ñoo xamante ne dañoo am solo, ndax da ko jëmale ci ñaari nit ñoo xamante ne bokk na ci ñu gën a màgg ci maanaam ci cadre diine yi, ñu si Fallu ak Cheikh Mamadou Mbaye, ndax ñoom kat ci lislam rek lañ nekkoon. Kon jullit ñi bu ñuy def exposition, kon dañ ko war a jëmale ci ñoo xamante ne liggéey nañ ci diine ji. Kon maanaam macha Allah, kon day mel ne loolu daal njëriñ la ci bis yu mel nii. Bu ko defee ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi, xam naa dañoo dese woon a mën a wax, waaye tamit amee wuñ noonu xam-xam, waaye am nañu capacité bi di def lii, waaye ñu koy jégalu, ñu ngi jégalu lépp loo xamante ni ñun tamit rek ngeen xam ne daal dongo bi jàng rek, waaye lépp loo xamante ni nuru na lu